Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk rek. Comme ni ñu koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi. Journée sans presse tey jii nag la daal di am Sénégal. Ana lan la mën a jural réewum Sénégal? Lan la mën a yàq gouvernement bu Sénégal? Dinañ si ñëw tey ak ay révélation yu am solo, ànd si ak Diop Patriote, mu nekk ay révélation yu pertinente. Kàddu yi nga xam ne Madiambal Diagne jamono bi mu ngi koy fësal saa su nekk, dinañ si ñëw ak yenn si ay maison de presse yoo xam ne ñoom tey dañoo tëj seeni gémmiñ, daal di tëj seeni porte daal, maanaam ne duñ wax dara si Sénégal. Mu nekk nag loo xam ne daal ne doy waar loolu. Cheikh Bara Ndiaye moom li mu bind nag si page Facebook am mooy que ne nag parti bu ñu formé sans presse, xeex sans presse, falu sans presse, faalewul journée sans presse. Nekk nag loo xam ne daan na koy posté si page Facebook am. Ñu ñëw nag dégtal leen révélation yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si journée tey bi nga xam ne nag presse bi dañ ne duñu bind dara si réewum Sénégal.
Beneen bi mooy maa ngi dégg ba tey manipulateurs yi rek ñu ngi naan image u Sénégal, journée sans presse day yàqu, journée sans presse day yàqu. Mais journée sans presse bi dañoo war a indi lan moo ko waral. Dañoo dóor journaliste, wala dañ koo agressé, wala dañoo tëj maison de presse. Yii yëpp amul. Li xew mooy fay leen impôt. Ñenn ñi ne ñoom duñ fay. Madiambal Diagne toog na fii ñëpp di ko dégg mu ne du fay. Est-ce que loolu sama gars yi xel mun na koo nangu? Ci république la nekk. Bu fekkente ne que nii ay journalistes yu toog nañ lank ka ndaare duñ fay, lañ waroon verser seeni employé, seeni liggéeykat pour buñ jëlee retraite wala pour buñ amee problème, loolu ñu jël ko dugal ko seen poche. Mais loolu mbirum sàcc la, loolu mbirum délinquant la, loolu maanaam c'est du banditisme. C'est désolé de dire. Waaye ba tey déggu leen ñu convoqué ci kenn, déggu leen ñu tëj ci kenn, déggu leen ñu indil ci kenn problème. Problème président Diomaye wax na ko. Kon léegi lan mooy problème bi? Fay. Gars yi il faut ñu décomplexer. Dama ne la Poutine mu ngi nii ak Ukraine ñaata at, ay xale ngay dee, ay mag ngay dee, ay jigéen ay dee ndax seen intérêt. Israël gis ngeen fi, Irak ni ko fi Amérique def, gis ngeen Kadhafi ni ñu ko fi def, te yii yëpp amul fenn fu ñu ko teg lu dul ci seen intérêt bopp. Ñun impôt bii nga xamante ne que nii war nañ koo fay, loolu mooy avantage ci état bi. Nen dimbale nit ñi, may leen seen jàmmu. Fii amul kenn ku fiy jox nit leçon de morale. Sama gars yi, dama ne la Sénégal reyuñu journaliste, tëjuñu journaliste et indi luñu benn journaliste fitna. Est-ce que comprendre ngeen? Liñ leen wax mooy fay leen impôt, mais ñoom ñooy ñan ba duñ fay? Ah, ñooy ñan ba duñ fay? Et puis lii ñu def nii tey mooy lañ doon wax rek ñun démb ak bërki démb. Ay noon leen, ay noon leen yàgg doon, te li ñuy wax ni Yàlla seede na ko. Ñu mel ne ay Bougane Gueye Dany, ay Youssou Ndour, ay ñoom gars yi nu mu tuddati, ay ñoom Madiambal Diagne, ñoom Maïmouna Ndour, mais seen télévision yi ak seen journaux yi ñëpp gis neen taxawaay bi ñu am bi nguur gi ñëwee. Ñenn ñi sax avant nguur gi gis neen taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko. Kon ñii yàgg nañoo nekk ay noon, yàgg nañoo nekk ay ennemis, yàgg nañoo nekk ñoo xamante ne que ni dafa am benn ranking bu ñu amal Pastef, rawatina seen leader. Kon taxawaay bii ñu am tey du bett kenn, ndax Macky Sall amul lu mu leen fi deful, Macky Sall amul lu mu leen fi bundu xataalul, te lii musuñ ko def. Lii tamit day firndeel maanaam ñoom patron yi, c'est-à-dire journalistes yi nga xamante ne que nii duñ ay patron de presse, ñoo war a am fulla, am fayda, gëm Yàlla. Gis nit ki boo taxawee ba ne laa ilaha illallah, amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, amul lenn lu am lu dul Yàlla, amul lenn lu fi existé ku dul subhanahu wa taala. Ba fi dara nekkutee moom subhanahu wa taala moo fi nekk, bi fi lépp nekkee tamit moom subhanahu wa taala moo fi nekk, ëllëg bu fi lépp jugee tamit subhanahu wa taala moo fi nekk. Moom mooy kiy wërsëgale, moom mooy kiy dundal, moom mooy kiy rey, moom mooy kiy tege, moom mooy kiy teggi.
Est-ce que comprendre ngeen? Amul kenn ku ñuy jaamu ku dul moom, amul kenn ku ñuy dimbali ko ku dul moom. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Melentaan yi, mboot yi, fas yi, jën yi, ñëpp ci yërmande subhanahu wa taala leen dund. Wa ma min daabatin fi l ardi illa ala Allahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Lii képp kuy woy gëm, lii da nga koo war a gëm, di ko doxee, di ko waxee. Journaliste yi nga xamante ne que nii nag gëmuñ seen bopp, jàpp nañ ne tey Youssou Ndour moo yor seen wërsëg, Youssou Ndour moo yor seen caabi àjjana, Bougane Gueye Dany moo yor seen wërsëg, moo yor seen caabi àjjana. Waa 7TV ak ñoom ñëpp seen kuréel googu nga xam ne gëmuñ seen bopp. Tey éthique ak déontologie bi nga xamante ne que ñu ngi ko doon xaar si métier journalisme, si désolé de dire, nekkul si ñoom. Parce que tey taxawaay bi nga xam ne ñoom waroon nañ koo am, buñ ko amoon duñ egsi fii. Manifestation yàgg na fee am, catastrophe yàgg na fee am, ay musique gi wéy leen yàgg a teg, askan wi intéressé wu leen. Même yi nga xam ne ay sujet yu intéressant la, yi nga xam ne dafa soxal Sénégal, mosoo gis ñu def ci enquête. Pétrole beeg gaz bi, gis ngeen importance bi mu am ci àddina, waa BBC ñoo ñëw def ko. 45 milliards, maanaam scandale yu bëri yoo xamante ne que ni tey mu ngi am Sénégal, presse étranger bi ñoo ñëw di ko def. Kon ñii ban njëriñ leen ñu amal? Ban njëriñ leen ñu amal? État bi nag moo war a fort. Yàlla ku bëri yërmande la, kuy jéggale la, mais Yàlla ku tar ay mbugal la tamit. État dafa war a rester fort, na yërëm, na dimbali askanam, na yërëm néew gi doole, na dimbali néew gi doole, na gëstu néew gi doole gi, na def le tout pour néew gi doole gi seen yaakaar bañ a tas. Waaye patron de presse yi nekk ay délinquant fiscal, ay bandi, ay voyou, ay criminel, parce que tey impôt bii ñu war a fay mu war a dellu si waat ci askan wi, mën na tabax ay hôpital, ok, mën na tabax ay dispensaire, mën na tabax ay forage, lu nekk mën na koo def. Xaalis boobu ñu jël ko àndoon ak Macky Sall di ko defal sale boulot, dugal ko seen biir poche. Xool leen waa ji yoroon pari foot 12 milliards, waa ji bëggoon a daw. Ay yeneen entreprise yoo xam ne ay dizaine de milliards, vingtaine de milliards, centaine de milliards leen ameel nguur gi ne duñ fay. Boobu sénégalais yi ñu ngi nekk ci xiif, ñu ngi nekk ci mar, ñu ngi nekk ci lëndëm, ñu ngi nekk ci feebar bëgg a faju, ñu ngi ci. Gars yi lii, est-ce que nit ku sérieux, nit ku dëggu, ku yërëm war na mun a bàyyi lii mu jàll? Kon état bi neen jël seen responsabilité, état bi neen jël seen responsabilité. Man la ma doon wax démb ak bërki démb laay waxaat, lii buñ ko bàyyi mu jàll. Pression nag sawaay populaire, loolu du dara su ñoo xamante ne que ni matuñu dara ci askan wi. Tey def nañ journée sans presse, lan la wàññi nit ñi? Au contraire, nit ñi dañoo yeewu kontaan bég parce que aras yëngatuwul. Wax duñu waxal nit ñi lu am njëriñ. Ñoom heure bu ñu yeewoo tamit, suba bu ñu ñëwaatee si Ousmane Sonko leen di xëy. Depuis 2014 si Ousmane Sonko leen di xëy, si leen di yendu, moom leen toogee seen plateau télévision yi. Suba tamit bu ñu ñëwaatee, c'est la même chose. Kon ñii ana seen pertinence? Ñoo xam ne bind ay fen, sosal nit, kàcc, jaxase. Duñ wax ci mbay, duñ wax ci santé, duñ wax ci sàmm, duñ wax ci maanaam économie, duñ wax ci emploi des jeunes. Maanaam ñii ana tey rek ban plateau télévision ngeen di toog yi may lim nii ak yeneen sax yu amal askan wi importance ñu koy waxtaanee? Gars yi gisu leen ko, si désolé. Kon journalisme lan mooy pertinence am? Ana lan mooy njëriñam ci askan? Sama gars yi, yàq, manipuler. Wax dëgg Yàlla ne nit ki boo ko jéemee yàq, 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 yàq ba Yàlla jox nguur, xanaa nga war a mën a dellu si waat ginnaaw. Waaye comme li may faral di wax rek, Iblis boo xasee ba laxasoog moom mu lay digal ngay def, parce que allazi yuwaswisu fii suduri naas mina jinnati wa naas. Iblis day ñëw lu ñaaw, lu bon, lu xaraam mu la koy rafetalal, yow nga nekk ci rek. Moo tax Yàlla na Yàlla dox suñu digganteeg moom. Am na bu jinne, am na bu nit, ñaar yëpp Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo gisee tey Firawna ak lim dund ak Moussa alayhi salaam, ñëw ba ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ak xarañu Yàlla, Moussa xar géej ga. Pourtant Iblis, pourtant Firawna mënoon na am réflexion ne kii karaama gii mu def xar géej gi, bàyyi ma jàll, mais dafa foncé.
Kon ñii tamit tey si lii rek leen di continuer. Contrat yi nga xam ne dakkal na ko ak xawma aide à la presse, mais kan mooy jël jaan sa noon di ko yar di ko yafal? Xanaa état bi ñoom duñ ay nit wala ñoom duñ xalaat? Yow ñoo xam ne say noon leen ba adduna bi yëpp xam nañ ne Mamadou Ibra Kane, Youssou Ndour, Alassane Samba Diop, Bougane Gueye Dany, Madiambal Diagne ak ñeneen ak ñeneen, c'est-à-dire ñoom nëbbatuwuñ ne ñoom ay noon leen. C'est-à-dire seen li ñuy def nii romb na sax ay adversité, animosité leen di dund boobu ba léegi. Lu dem rek maa ngi gis gars yi ñu ngi dagg, mais Madiambal Diagne kooku gars yi jarul ngeen koy dagg di ko dugal ci panel yi fa mu waxee foofu, bàyyi leen foofu wax ji, kuy wax bu àndut ak xelam ñi lay déglu wala ànd ak seen xel. Yow mënoo taxaw nga ne yaa dimbale Adji Sarr pour mu génn, yaa ko jox oto pour mu génn, nga ne léegi neen def procès. Bu fekkee ne ni que yow bëggoon nga procès am, da ngaa waroon bàyyi Adji Sarr si dëkk bi. Xulli asamaan jarul buuxante. Dossier Adji Sarr, dossier Fulbert Sambou, yii yëpp dina dellu si waat. Heure buñ tasee assemblée nationale ba dem, Yàlla may ñu majorité si kóolute sénégalais yi, te xam naa ne sénégalais yi incha allahu taala duñ la fal ci 54% ba pare, duñ la jox majorité assemblée nationale. Loolu xel xalaatu ko. Mat giñ am ba fal la, mat googu dinañ ko am ba gunge la, jàppale la, mooy ñu jox la majorité. Su boobaa di ngeen xam ndax dossier Adji Sarr dina dellu si waat wala déet. Moo tax patriote yi ma leen di ñaan loolu bu leen ci tardé. Gars yi focus comme ni ñu daan focusé si mbay mi, gars yi focus si emploi des jeunes, gars yi focus ci santé, focus ci mbay, focus ci napp mi, focus, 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 focus. Ngeen bàyyi ñii ak seeni plateau télévision. Ñoom xam nañ li leen di xaar, ñoom xam nañ fi ñu jëm. Aduna nag man amila saalihan fali nafsi. Bi ngeen di bind seen yi ñaaw, di chargé, di yàq ay gor. Dama ne journaliste su Sénégal yi ñu mel ne ay Madiambal Diagne, ay l'Observateur, imam Alioune Badara Ndao rek waroon na tax sénégalais yëpp génn ci ñoom. Ab imam, nit ku baax, jàngalekatu alxuraan, ñu tee ko, yàq deram, diaboliser ko, jaxase ko àddina, toroxal ko, humilier ko. Ñii bu mujjee fu baax rek ma xam ne kon gars yi mbaax jaratul def ci àddina. Dama ne la l'Observateur ak seeni revue de presse ak seeni titre, ay ñoom Madiambal Diagne ak ñeneen ñu mel ni ñoom, lii ñu fi def imam Alioune Badara Ndao di nit ku baax. Bu fekkente ne que ni sénégalais yi ñoom dañoo continuer di suivre ñii wala di leen bàyyi xel, kon gars yi y a un problème. Gars yi, le combat continue. Force, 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 force. Il faut se déterminer, il faut se déterminer. Quatrième pouvoir, ñii duñu tous, duñu dara, ay bandits, ay délinquants kese ñoom ñooy nekk ñii ay patron de presse. Léegi nag journalistes yu ndaw yi ñoo war a jël seen responsabilité, parce que tey yéen ngeen mën a comprendre tey ñii di leen di frégarer, di leen exploiter, di wax ne ñoom ñu ngi leen di fayal xaalis boobu ñu leen war a fayal pour seen retraite, wala bu ngeen feebaree, wala bu ngeen demee ba am jafe-jafe, ñu jël ko dugal ko seen poche. Ngeen ne xuum noppi, nga xam ne xeex bi tey yéen a si waroon jiitu, mais comme gëmu leen Yàlla, wóoluwu leen ko, patron yi ngeen def maanaam ñu nekk seeni buur, ngeen nekk ay jaam, ngeen waroon jël seen responsabilité, defu leen ko yéen journalistes yi ndaw yi. Mais loolu seen mbir la. Mais en tout cas ñun dinañ continuer incha allah nii ñu taxaw woon état bi ba mu egsi fii mu egsi, dinañ continuer taxawaay boobu ci kàttanu Yàlla incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.